Waaw, Malick Kébé lañ may wax. Ñëpp xam nañ ma nag ci dëkk bi, ci di dimbale askan bi. Ku ci am jafe-jafe ma taxawu la ci di la xelal. Bañ ko ñu bëri xam nañ ma ci dëkk bi, may yëngu ci lu bëree ci côté yu ne, ci domaine bu ne, parce que man tamit taalibe Sëñ Touba, dëkk bi rek ñor ma, Sëñ Touba rek moo ma ñor ak askan bi.
Li xew fii ci centre commercial Serigne Abdou Lahad, ndax mën nga ñu ci dellu si?
Waaw, métti na, tiis na, ndax xale bi dama dëkk ak moom benn koñ sura. Man sura googu la ma fay faral di yeewoo, maa ngi dëkkee boori kër Sëñ Bass Abdou Khadre, ñu bëri xam nañ ma fa. Parce que xale bi dimanche la tàggoo ne day dem seen école jëli ay résultat am, bulletin am dafa génn. Boobu yaayam jox ko 5000, ne ko léegi da ngay dem, boo defee li nga def nga dem ci tailleur bi mu jox ma sama ñaw. Ñu dem ba ngoon gisuñ, ñu woo tailleur bi, tailleur bi ne moom gisul Ndeye Diop. Ñu dem ba guddi aussi, defe ne xëy daa nekk ci ay kër mbokkam, ñu dem ci kër mbokkam yi war gisuñ. Lundi nag ay midi ñu woo ma, ma ne leen léegi da ngeen di dem commissariat bu Guy Mbind, comme moo gën a jege te zone Guy Mbind la. Ñu dem fa def seen déclaration. Teewul man ma woo Mamadou Makhtar Sarr sama téléphone bopp, ne ko nag photo yi jéem koo dugal, comme yow am nga émission bu siiw boo xam ne léegi ma jox ko bàjjonu xale bi ak benn magu xale bi pour ñoom ñaar ñu wax. Xale bi aussi, Mamadou Makhtar Sarr woo bàjjonu xale bi, ñoom ñaar ñu dugg di wax. Ñuy duggee rek si lañ ma woowee na ma am na benn meurtre bu am fii nii ci siège Touba ca kanam ci kaw. Ma ne meurtre, ñu ne ma xale bu jigéen la. Fekk photo yi dugaloon naa ko, am na ñu ma ko joxoon, am ko ma woon ne ma ki nga dugal moom la, ku ñu wax Ndeye Diop moom lañ faat. Si la daweer rëcc ñëw, effectivement mu nekk moom, mu nekk lu tiis, lu métti. Fi mu toll nii boo demee quartier ba Soro, ñu bëri ñu ngi fa loxoo, kenn mënut a téye sa bopp. Te lii ay yoon yoon mi ngi fi aw. Kon dafa jot sécurité bi ñu dooleel ko, dafa jot ñu yokk commissariat yi, dafa jot ñu joxe police ay jumtukaay ak gendarmerie. Xam nga comme yéen presse bi ni ngeen ci doxee di ci wax loolu, en tout cas ñun ñëpp ko war a kii daal métti lu.
Moom Ndeye Diop, ñaata la war a toll ak lan war a jàpp, lan xalaat ne moo ko war a mën a boole?
18 ans, 18 ans la am, xale bu ndaw la, parce que luñ ko xamal ca koñ ba ko yaru la, ku dal la, du siggi xool nit, jàng wàcc toog, ndax seen waa kër bu dee situation yu baax am nañ ko, bu dee situation yu baax te mën na jàng, ndax école bi muy jàngee ñëpp ràññee nañ ne kii macha Allah gëm na boppam te ku respecté boppam la. Man nag lii lu ma jàpp mooy damaa jàpp ne ki def jëf ju bon ji da ko préparé, ndax boo gisee meurtre bi ni mu am, moom moo woo xale bi, moom moo ko woo, da koo dóor brique, ñu ne déet mu jam ko, dugal ko ci bërigo bii ngay gis. Sapeur yi ñëw indi, waaw, bërigo bii nga ni seen la ko dugal, parce que néew bi mu ngi doon commencé yàqu. Kon bu ñu calculé diggante dimanche, lundi, mardi, tey ñu ngi ci mardi, machine sapeur bi mu ñëw dagg bërigo bi, dagg ko carrément pour ñu mën a génne li nga xam ne moom mooy néew bi. Seen waa kër, ku leen xam-xam ne ci jaamu Yàlla ak ci dal ak ci nangoo liggéey ak ci gëm seen bopp. Ku def jëf ji bon ji nag, yoon dana def liggéeyam, danañ ko topp ba mu sës. Moom moo dana sa boppam, moom moo rey dana sa boppam.
Xam nañ ko bu baax a baax.
Moom xam nañ ko bu baax, mi ngi commissariat Jannatul. Ki faat xam nañ ko, waa fii xam nga ñi dëkk ak moom fii xam nañ ko, moom moo dana sa boppam.
Dafa nekkoon élève comme moom.
Waaw, bon, nee nañ nag xawma ko nag, miinuma ko, mais nee nañ élève la woon foofu ci école boobu, te moom sa du mag. Waaw, nee nañ ci kër gi la dëkk, ay famem, parce que moom moo ko wax yaayam. Waaw, ci kër gi nii ñu nekk la dëkk, ci suuf. Xam nga fii dañ fay luyee ay immeuble ak yooyu, fii la dëkk. Moom moo dana sa boppam, yóbbu boppam commissariat Jannatul, wax leen jëf ji bon jëm def. Moom moo ne moom moo rey xale bi, moom moo ko dugal fi mu ko dugal.